Bismillah. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ak siyaar bu baax a baax mbooleem mbokki taalib bi teew bu baax. Ñu ngi leen nuyu, kenn ku ne ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di sant suñu borom subhaanahu wa taala bu baax, xam ne lépp mooma. Yàlla la soob mu gindi ñu, wan ñu ak dëgg ak njub ak leer, ak dëgg ak njub ak leer. Ko Yàlla wan rek na nga sant Yàlla baax a baax, xam ne jamono bu nekk li fekk doomu aadama ngi nekk ci kaw suuf, suñ borom dañ mukk di wàccee ak leeram aku dëggam ak njubam. La ko dale ci anam ba léegi ba suñ joon tey ji day faral di am. Ñun ñëpp ñu war a sant Yàlla, waaye ñun ñoo ci war a maam ñu war a gën a sant Yàlla ñëpp. Daanaka man ni ma koy faral di wax, lu ci ëpp sama waxtaan moom foofu lay faral di jëm, mooy ci Yàlla ak ci yonent ak ci Serigne Touba. Yàlla nag mooy ki nga xam ne moo ñu léppal te leen luñ ko féetuñu fépp, yor suñu lépp di ko doxal. Yàlla war nañ ko yëg bu baax, di ko bëgg ba mu gën ñu lépp ak fépp ak ñëpp, xam ne bu dul woon ak Yàlla duñ sax am. Yàlla moom mooy maanaam ki nga xam ne dañ ko war a bëgg ci suñu xol, di ko dund. Waaw, nga xam ne wuñu ko yemale kenn ak lenn, te lépp lu ñuy bëgg Yàlla ci gën a yey ci bëgg ko. Te Yàlla dañ ko war a jaamu, war koo sàbbal, ndax jaamu ko ak sàbbal ko ci la suñ njariñ nekk, waaye ñàkk koo jaamu ak ñàkk koo sàbbal ci la suñu lor nekk. Képp koo xam ne jaamoo Yàlla, sabbaloo Yàlla, sa ru day dee. Malaaka yi li ñuy màgg màgg, li ñuy kawe kawe lépp, ku jaamul Yàlla, sabbaloo Yàlla, da ngay dee. Turu Yàlla mooy li nga xam ne mooy dundal ruux. Sëriñ bi daa waxoon wax ju am solo ci 14 février bi jàll, nga xam ne sëriñ foofu la nekk, foofu la ñuy woo ñu yóotu dund goo xam ne moo féete kaw dundu malaayika yi, nga xam ne mooy ñu jàpp ci sikrullahi. Bu ko defee leer googu mën a wàcc suñuy xel, leeral ko, ñiit ko ba mu leer, wàcc suñu xol, raxas ko ba mu set wecc, mu mën a wàcc suñu ñu mën a dund Yàlla, mën koo jege. Nga xam ne dund dëgg comme nit ñi niñ ko jàppee rek, lekk ak naan, déet, loolu ak dund moo gën a tuuti ak dund. Waaye dund dëgg-dëgg mooy ngay dund ci leeri Yàlla yi, nga di ko yëg, nga xam ne Yàlla lay dàqal lépp ak fépp ak ñëpp. Te ni ma koy faral di waxee, maam sëriñ dañ ko war a sant bu baax a baax. Buñ ko doon jox addina li ci biiram mënuñu koo fay, ndax sëriñ bi li ñu gindee ci Yàlla dafa leer. Maam dañoo gindi ci Yàlla, doxul suñu diggante Yàlla benn yoon. Tey jii bu ko neexoon li Yàlla def ci moom ak li ko Yàlla xamal, mu dox suñu diggante suñu borom, waaye defu ko. Li suñu Moussa doon wax, sëriñ bi bu ñu bëggoon nëbb Yàlla, wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal rek, xam ne mënatu la nekk. Waaw, sëriñ bi maam yéene la ci sa borom, gindi la ci gindi gu set wecc gu leer nañ, ba nga xam ne yow tey jii fekkee nekk nga murid saare bu dëggal, yow adduna maanaam yow boo fi nekkoon yow dong, yow képp na nga jaamu Yàlla, xamal na la ko ci anam gu set wecc gu leer nañ. Ndax yow sa dund ci kaw suuf ni malaaka yi dundee noonu nga war a dundee, mooy jaamu Yàlla ak di ko sàbbal. Waaw, sëriñ bi foofu la nekk, tëjoo bi yëpp loolu dong la, ci Yàlla la nekk. Maam li ma xam ne li ma wax naan man jigéen ma fa fay dellu, ñun dañoo war a faxe nekk foofa, nekk ci Yàlla, xam ne foofa mooy dund ga dëgg-dëgg. Waaw, fàttali bi wax na ci lu am solo, sëñ bi da koy faral leeral lu bari, ñoo xam li ñu fi andi te bàyyi ñu fi lenn dong la muy amaana, nga xam loolu ñoo ko dërantoon ak suñu borom ci démb. Amaana boobu nag mooy ndigali Yàlla yi ak tere yi, nga xam ne Yàlla ñi mu yebal ñëpp boo xoolee dañu dikk di ko wanaat nit ñi, di leen ko leeralaat ngir ñu jàpp ko, mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Yàlla ndigal yi boo ko jëfee, maa ngi koy faral di wax lu bari, sëñ bi di ko leeral, jëfee loo ko ko, waaye tere yi boo ko bàyyee, bàyyiloo ko sa bopp ngay bàyyi, ndax Yàlla kenn mënu ko yokk, xaniyyun anil alamin la. Yàlla dafa doon sëkk waris mbindeef yi. Yàlla rek mooy ki nga xam ne mën naa demal boppam wan gannaaw lépp ak fépp ak ñëpp, te du tee ay mbiram di dox na mu war a dox. Ku dul Yàlla nag mënoo ko. Nga xam ne ñun ay faqiir lañ, dañoo aajowoo Yàlla. Waaw, dañoo aajowoo Yàlla. Maanaam ni nga xam ne noonu lañu aajowoo lekk ak naan ak nelaw, ndax nu bokk suñu bakkan, nu ko raw la suñu ruu aajowoo Yàlla. Ndax suñu ruu ci jàpp ci Yàlla di sabbal ay turam ci lay dundee. Waaw, ci lay dundee. Moo tax dañoo war sant Yàlla bu baax a baax, te sëriñ bi xam ne wax dëgg Yàlla naxuñu, waaw, naxuñu, yoonu set wecc wu leer nañ ci lañu teg. Te ni ma koy faral di waxee, yow murid bi bëggal Yàlla kese, ittewoo ngërëmal Yàlla, xamal ne sayx bi teg na la ci yoon woo xam ne boo ci jaaree te wëccoo ko, yàgg yàgg da nga àgg dëkk ba, dëkk boobu nag mooy ngërëmal Yàlla. Yow lépp loo bëgg a xam, lépp loo bëgg a man, lépp loo bëgg a am, boo jàppee ci ndigal yi sayx bi jox, da nga am lépp, xam lépp, man lépp. Te sëriñ bi day wax ne ruu doomu aadama leen dong la muntu doon muy Yàlla, waaye ruu bu jaamu Yàlla, sabba Yàlla, fu ne la mën a àgg ci boromam. Loolu lu wér la, lañ ko war a xam te gëm ko. Tey ñi nga xam ne maanaam Yàlla mu fi nekkoon démb ba tey moo fi nekk, lam doon maye ba tey da koy maye.
Te sëriñ bi day wax ne Yàlla dafa bëgg ko am pas-pas, am pëstéef, jàmbaar joo xam day rëy itte, lu mu gis xeeb ko. Te moom boppam rek tegtal la ci. Bañ ko xamee ba léegi ci Yàlla la nekk, te tey jii la gën a nekk ci Yàlla. Nga xam ne ñun buñ ko toppuloon ak ñu topp ko yem ci moom, naka jekk ci Yàlla la nekk. Waaw, loolu mooy wax naan maa ngi leen a xamal bis naka tey képp koo xam ne mënoo muñ wax ni ma koy muñee, bis naka tey yeewi naa la. Di ne lii ma nekk am naa ci ndigal, ngeen topp man, yéen ñëpp ngeen topp ma ak kenn topp ma laa ci yemale. Nga xam ne moom foofu la nekk, foofu la ñuy woo. Maanaam te himma dafa nekk lu am solo ci murid bi. Sëñ bi boo dikkee li muy def ci yow mooy himma, nga xam ne dafa am fu mu lay dikk. Himma boobu jamono bu nekk nag maanaam sëñ bi mi ngi koy yeesaat ci xel yeeg xol yi baax. Nga xam ne moom jamono bu nekk kim la joxañ kenn la, mooy Yàlla sa borom. Joxuñu la lenn, Yàlla rek la joxañ. Te wax dëgg Yàlla nag, bu ñu waxee dëgg rek, Yàlla dong moo fi nekk, keneen nekku fi. Lu dul Yàlla ab jaamam la, mbindeef dong la. Yàlla mooy ki nga xam ne moom rek lañ war a bëgg, kenn ko wéetal ko, bu ñu ko yemalee kenn ak lenn. Ndax bu dul ak Yàlla duñu am. Képp ku ñu bëgg Yàllaa ci gën a yi ñu bëgg ko, ndax Yàlla ni ñu bëgg kenn bëggewuñu. Waaye nag Yàlla ci boppam bi mu ñu indee ci àdduna bàyyiwuñu, seetaanuñu, daa yebal ay ndawam. Ndaw yooyu nag ñooy dikk di gindi xel yi ak xol yi ak ruu yi. Ndaw Yàlla yi mënuñoo ñàkk ci kaw saa bu ñëppee nekk ci kaw su àdduna day daal tukki. Ñi nga xam ne jant bi noonu la mel suñuy bët dañuy leeral ngir ñu xam fi ñuy jaar, ndaw Yàlla noonu lañ mel suñu xel ak suñu xol ak suñu ruu. Ñun ñëpp wax dëgg Yàlla dañoo deewoon wet. Waaw, suñu ruu dafa deewoon. Sëriñ bi mu dikkee moom ñoo ñu dekkal, ñu ñu dekkale jox ñu ismullahi sikrullahi. Nga xam saa boo jàppee yow da ngay maam dundaat, sa ruu day dundaat, mën ngaa dem ba ëpp leer malaaka yi. Waaw, waaye nag boo sàgganee wal iyaasu billah, ndax ñaari wet yi doo nga fi nekk, benn nit ki day jéggi jëm ndeyjoor wala nga jéggi jëm càmmoñ. Wetu ndeyjoor gi lépp xéewal la ak barke, saa boo ko toppee njëggal ak yërmaande ngërëm ak leer rek ngay dajeel. Waaye wetu càmmoñ gi boo ko toppee wal iyaasu billah mbugal ak ay toroxtaange dong ngay taseel. Maa ma ñëw ci àdduna li sëñ moo doon wax, maa daa bari ñoo xam ne moo leen di sonal. Yow murid bi, yow jaam bi, da nga war a xam ne yow àdduna taxoo Yàlla bind ko, yow yaa tax ñu bind àdduna. Li nga xam ne yaa tax ñu bind ko waru topp ci gannaawam, yow àdduna war topp sa gannaaw di daw. Àdduna moom boo ko sàkkoo boo ko sëkkul yëpp, Yàlla moom moo warlu képp ku nekk ci kaw suuf lay sa wërsëg dana la ko jox. Waaw, lépp maanaam képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna doo génn àdduna mukk, si sa wërsëg doo ci jot. Loolu moom lu war a bàyyi xel la. Ñun li ñu war a ittoo ba koo xëddoo mooy jaamu Yàlla. Loolu Yàlla ñu ko wax, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Waaw, loolu hadis ba doon wax naan maam suñu borom wax ne yab na aadam xalaqtu asiya li ajli waaye xalaqtu ko li ajli. Mbir yëpp dama koo bind ngir yow, waaye yow nag laa bind ngir man, mooy nga jaamu ma wéetal ba mu bokkaale kenn ak leen. Loolu mooy dëgg. Waaw, nga xam ni Yàlla jamono bu nekk dañ ko war di kennal, di ko wéetal ak di ko jaam ak di ko sàbbal. Xam ne loolu suñu njariñ ci la nekk, waaye bu ñu ko deful ñoo ciy loroo rek. Te it àdduna doonu lu ñu am, sëñ bi da ko wax, àdduna doonu lu ñu am, àdduna kenn mënu ko am ndax doonu dëgg. Àdduna bi ñëpp ñoo fi nekk, ki bëgg àdduna ak ki bëgg àllaaxira ak ki bëgg Yàlla. Bu dee muridullaahi moom dana am Yàlla, bu dee muridul aaxira tamit mën naa am àllaaxira ci misaal ko, mën naa mucc dem aljanna. Waaye bu dee murid dunya da ko dul am, ndax àdduna nekkul la am, daa amul. Waaye nag yow mi nga xam ne yaa ngi jaamu Yàlla, di sàbbal Yàlla, bëgg Yàlla, Yàlla kese, Yàlla dal la jox njëriñul àdduna, jox la njëriñul àllaaxira. Mbooloo Sëñ Tuubaa wax naan suñu borom moom loo na ma àdduna ak àllaaxira. Sëñ bi ne ni ñu koy firee mooy suñu borom jox na ko njëriñul àdduna ak njëriñul àllaaxira. Képp koo gëm ànd ak moom te jëfe ndigalam bàyyi taal yow njëriñ loolu yéen a koy bokk. Waaw, jamono bu nekk maanaam dañu war a def mujaahada, mooy xeex suñuy bakkan. Xam ne bakkan moom maanaam foo mën a toll faaw ngay def mujaahada. Suñ wax na ko ci biir fàttali bi, ndax bakkan ak ruu dañoo safaanoo, kii daa jëm fii, kii jëm fee. Te sa bakkan moom na la wóor ne bala ngaa am li nga bëgg ci moom faaw da ngay xeex ak moom. Sëñ Tuubaa nee na man lam yakun nafsi mujahida fa innahu laa yaxtawi fawaida. Fenn mu ne man laazama mujahadata nafsihi faasa xindahu ramsihi. Loolu leer nañ la, mooy amul kenn koo xam ne mën ngaa jariñu làq ay njariñ ci àdduna wala ci àllaaxira te jihaatoo sa bakkan. Nga xam ne kon jihaad ak bakkan ci la mbir yëpp nekk. Fenn mu ne képp koo xam ne ngaa takku di xeex sa bakkan mooy def mujaahada, saa boo faatoo yow ci ngay tabbee ci saxaada boo xam ne amul fenn fu mu yem. Boobaa boo faatoo bañ lay denc nit ñi di la suul dana métti ñoom lool, waaye ne yow ci ngay tàqaloo ab coono tab ci nooflaay boo xam ne dootul amati fu muy yem, ilal abad lay doon. Waaw, te àdduna dafa gàtt, lu gàtt gàtt la. Waaw, te àdduna maanaam yi ñàkk solo yi waruñoo nangu mukk muy dox suñu diggante ak suñu borom. Waaw, Yàlla dañoo war a jëlal lépp. Waaw, jaral ñu lépp, mu jaral ñi maanaam foog guddi daa bokk ci lii dimbali mu foog guddi, maanaam di ñàkk di dagg say nelaw ci guddi gi dala ko war a jaral. Ndax fi ne maanaam njël googu dafa nekk lu ama am solo.
Nit Yàlla yi foofu lañu rawante. Sëñ Tuubaa def ne fekkee da ngaa bëgg a bokk ci tànneef Yàlla yi, na ngay saxal di foog di jur njël, te loolu lu wér la. Te yonent bi nee na bokk na ci aaday gaa yu baax yi mooy xiyaamu layli. Waaw, te maanaam def gi mu koy def day tax suñu borom jéggal la say bàkkaar. Sëñ Tuubaa ci masaale bokk na def suñu borom jéggal la say bàkkaar mooy def tahajjud. Boo maanaam bu ne ba ci guddi guddi sori nga daal di jug, daal di maanaam di sabbal suñu borom, wala ngay julli wala ngay sikkar. Te loolu daa bokk ci li gën a gën a gën a mën a dimbali murid bi pour mu am li mu wut ci Yàlla. Yonent bi sax bi ko suñu borom dig maqaama mahmud ci alquran, wa min al-layli fa tahajjad, waaw, xasa ay yab'asaka rabbuka maqaama mahmudan, ni mu ko waxee, nga xam ne loolu bokk na ci li nga xam ne maanaam dana may jaam bi maqaama mahmud ëllëgee. Waaw, kon nañu sant Yàlla bu baax ci boole gi ñu sëñ bi boolee, maanaam suñ borom boole gi ñu boole ko sell gi. Sëñ bi di wax na ci fàttali bu am solo, loolu ñun ba mu ñu dal lim ne maanaam li mu wax ne leer Yàlla fële la feeñee ca maanaam kii laa leer Yàlla bi wàccee ci baax kii Abdou Xaadir Jilaan, nga xam ne Baxdaad fa la bàyyi ko, waaye teewul leeram law na ba ak si fii. Li ko waral mooy moom daa amoon ay taalibeem dañ koo topp mel nañ war a mel, ci la maanaam lawee ba ak si fii. Cheikh Ahmad Tidiane noonu, waaye daal di leer Sëñ Tuubaa, maanaam loolu mënoon nekk la ci Sëñ Tuubaa, leer gi wàcc ci moom, ndax bu dee ñëwee kenn ëppaloo ko ci leer, waaye lan ci ñu ko topp ci ñoom la, waaye du Sëñ Tuubaa. Loolu nag bu mu ñu dal ci sëñ bi, sëñ bi leer yi màgg na lu kawe na lool, waaye nañ fexe ba li dal maanaam nasaraan yi ci Xiisa wala yahudi ci Musaa bu mu ñu dal, nañ fexe ba leer gi nekk ci ñun bañ mën koo defaat ñeneen. Loolu nag balaa mën nekk faaw dañuy jàpp ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Saa bu ñu jàppee ci ndigal ba ko wax lu bari, ndax ndigal yi boo ci jàppee moo lay raxas ba nga set, leer gi mën a nekk ci yow, ba ko la gis xaymam soo doxin ak soo melokaan. Waaye wax dëgg Yàlla maanaam ne da ngaa topp nitu Yàlla ba ku la gis du la xaymam, du bëgg mel ne loolu gàcce la. Te ni ko niñ koy far di waxee, maanaam nga tiim ab boolub ceeb lekk bu jug naan suuruma, loolu ku ne war na ko moytu. Mooy jamono bi nga xam ne sëñ bi ngi fi nga di ko gis di ko dégg, buñ bu bokk ñi nga xam dañuy dem ba jëmmi jamono nga daan naa ko gis wala nangam, taxul nga mel na nga war a mel, loolu ku ne war na koy daw. Jamono bii sëñ bi wax na ngeen xam ne bët sedd na te lu waaye ji danga ko góob. Leeru Yàlla fii sëñ bi toll nii nga xam ne leer gi daanaka ni mu ko waxee tëmbali wala soog a bëgg a tàmbali, te daan na wax naan fexe leen a ami laaf balaa naaw jot. Ci kanam tuuti ñun ñëpp ci bokkam kenn dootul gisati. Kon nag bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu gis jëmmam di dégg ay kàddoom, war nañ cee farlu bu baax a baax. Waaw, mooy jàpp ci ndigal bi wér. Sëñ bi da ci soññee lu bari. Ndigal yi boo gisee mu ci soññee, ndigal yi mooy neex moo lay yeeweleeg sayxu bi. Sayxu bi buum gi mu lay yor ngir yóbbu la ci sa borom mooy ndigal yi. Saa boo jàppee fu mu la bëgg a yóbbu ci sa borom doon la fa yóbbu, waaye bu fekkee jëppoo ci nag mënut a nekk. Waaw, li mu wax mbir yi maam leer gi nekk na fi bari na bari goo xam ne fekkoon ni ñu tibb joxe dañ leen tibb jox leen ba ngeen doyal, waaye daa mënut a ñàkk ngeen jàpp ci ndigal yi bàyyi tere yi. Te waxoon na ñett am solo, maanaam leer gi ñett yi képp koo xam ne yaa ngi koy woyofal yow mënoo jariñ ci leer gi. Képp koo xam ne yaa ngi woyofal sa ndigalu sayxu doo jariñ ci leer gi. Ku bëgg àdduna doo jariñ ci leer gi. Képp koo xam ne da ngaa yàkkamti doo jariñ. Te loolu ñu bari moo leen dal, yàkkamti. Yàkkamti baaxul. Sëñ bi da wax ne suñ borom saa boo ko yàkkamti mu yàggal la. Yàlla kenn du ko yàkkamti, da ngay ciy nekk rek. Te loolu ñun war sëñ bi war nañoo jàngal ñu bañ a yàkkamti. Li Yàlla def ci moom ñun ñëpp xam nañ ko. Tey jii bu ko neexoon maanaam adduna bépp gëm ko, waaye doxewul noonu. Waaye gisoo lim la wax, man du ma tëb benn jéego, lu war a feeñ day feeñ. Waaw, lu war a feeñ day feeñ. Ñun tamit buñ yàkkamti, xam ne tamit tërbee yombul. Maanaam nit ki raxas ko mu set wecc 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 ci jikkoy ñaaw, loolu yombul. Suñ daa waxoon ne maanaam daa waxoon ne bala maa seexale te kenn naa ko tërbee raxas ko mu set wecc. Daan ne loolu nag yombul, na ngeen muñ, man it danaa muñ. Waaw, loolu yombul, waaye na ngeen muñ, man it danaa muñ. Waaw, da ngay jégalu baax na ci kàddu yi guddal bi.